Acca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare. Amaat nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Diine ak Jaar Jaar fii si Wasaare. Ni yoo leen ko waxee nag, Diine ak Jaar Jaar nag duma si wéet benn yoon, dama ci ànd ak sama góor, sama xarit Sëñ Abib mu baax mi, Sëñ Abib mu sell mi, Sëñ Abib mi si nga xamante ni ci kàddu yu sell yi bu waxee rek ñëpp daal di kontaan. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Sëñ Abib, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Mbène.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Bu baax, maa ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah, sañse nga de, sañseeti nga.
Tey moom daa mel ni affaire bi exiko la.
Def ngay fundaanaan de.
50-50, 50-50 la ñu wax tey de.
Ah.
Waaw.
50-50 daal.
Si loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi sant.
Yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Daa mel ni yëf yi tey jii daa mel ni dañ bëgg a dem ba génn Ndakaaru de.
Waaw, dinañ génn Ndakaaru tuuti rek.
Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ak fu nit mën a nekk rek si àddina bi, ñu ngi lay fekk foofu ni la ñàpp sunu ñaari loxo ne la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, soxna Mbène.
Salaam wa rahmatullah.
Xam naa dañuy dem rek si li nga xam ne moom mooy laaj yi, fas yéene déglu soxna Mbène.
Jërëjëf, comme Sëñ Abib, kon ni ma leen ko waxee rek, Diine ak Jaar Jaar ñu koy amal jeudi bu nekk fi nga xam ne moo di si Wasaare. Waaye nag Sëñ Abib, balaa ñoo jàll ci li nga xam ne moo di waxtaan bi, dañuy démb ak léegi dañu fi gis ki nga xam ne moo di suñu yaay Mama Myriam, ñu gën ko ràññee si mère Mariama, mu daal di décédé démb. Ñu ngi koy jaale famem, di ko jaale ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi si milieu théâtre ak ñi nga xamante ni sax nekkuñu si milieu théâtre, ndax yàgg na bégal ku nekk. Ñu koy jaale aussi ki nga xamante ni moo di doomam muy Virginie Ndiaye, di koy ñaanal rek Yàlla may ko xolu muñ, ndax comme ni ma koy waxee rek, ñàkk waajur dafa metti, moo xam bu góor bi, moo xam bu jigéen bi. Waaye ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suuf oyof si kawam, te fi nga xamante ne fi la jógee gënal ko fi nga xam ne fi la jëm, gënal ko fi nga xamante ne fi la jógee, Mama Mariama moom.
Waaw, lépp rek si ñuy gàddu micro la di bégal askan wi, ndax bégal askan wi moom duwul rek ki nekk si diine la. Kenn itam mu nga sax di bégal askan wi.
Di bégal askan bi.
Kon nag bu Yàlla defee lim gën, ah, duñ def lu mooy ñaanal ko rek, defal ko Faatiha 15 Lixlaas, fu waaye mën a toll rek da nga xam ne siifur nga ko, ndax loolu baax na si aji dawlu ji. Yal na Yàlla xare ko aljana.
Allahumma amin. Oustaz, kon dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne moo di waxtaan bi tey. Dañu koy dooree ci mbiru ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Doudou Ka. Ñu gis ne barki démb dañu jàmmaarloo ak maanaam ay élément Doudou Ka ak élément Ousmane Sonko, ñu daal di jàmmaarloo foofu sa Ziguinchor ba jot ñu am jot am ñi am ay gaañu gaañu. Mu mel ni ëtt politique bi fi mu nekk nii jaxasoo na, élection yi ñëwagul. Bu ñu gisee lii, est-ce que tamit sénégalais yi duñu gën a tiit?
Waaw, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi internet yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax. Mbenn fi nga daanalee la yëkkatee sama kaddu ci diggante Ousmane Sonko, Doudou Ka. Waaw, dama wax ne yonent bi moo njëkk a wax ne al fitnatu naimatun laana Allahu man ayqazaha. Fitna daal day nelaw, Yàlla rëbb na képp ku koy yee. Kon nag nañu bàyyi yee fitna. Ousmane Sonko, Doudou Ka, ñaari jànq la yuy jaayu, bëgg ñu nob leen, lii dong la. Waaye nag duñu nobee noonu jànq, déedéet. Jànq day yem si palaasu ron yaayam ak ron baayam ba am fa formation bu dëgër. Bu ko defee bu génnee dana bëri ñu ko aimé. Waaye su fekkee newul ci ron yaayam ak ron baayam, amul formation, yaakaar naa bu génnee kenn du ko bëgg xemam ba di ko takk soxna, di ko yóbbu sa kër, ndax bu fa demee da koy tas. Ousmane Sonko politicien la, Doudou Ka moo jiite DG aéroport, moo jiite aéroport bi. Kon ñoom ñaar dëkk di doomu Ziguinchor, bu ñu fa demee làng fa xawma lu ñu fay def, waaye bu ñu fa tuuree deret ñii la ñuy wut jarut jox leen ko. Déedéet, la ñuy ut jarut jox leen ko, ndax boo leen ko joxee fa ñuy mujjee mooy rey doomi jàmbur ya, dugal leen sa kaso ga, indi fa ay dëjë ki jaal, dëjëk jaal nag. Yàlla nañ si Yàlla musal, surtout mu bàyyeekoo nag si géewu politique.
Ndax la ñuy def mooy dem rek ne ah, ñu ngi koy métti lu, ñu ngi koy naqarlu, lii moom bu mu amati. Loolu du doxal. Bu dee ne yow da nga ne doomu dëkk bi keñ, lu war a dëkk jëmal dëkk bi ci kanam, loola nga war a suuxat, ci li nga war a dox. Waaye doo dem nag ba ci dëkk boo xam ne nii fa nga cosaanoo, mu nekk fa sa ville natale, arab di ko waxee masqatu rësi, nga dem fa di indi provocation, di gemb ay mbër, di gemb ñoo xam ne dañoo ceene, ñuy dóor yi, di génne jaas yi, di génne fetal, ñenn ñi di saaga ndey, ndax déglu naa lépp. Kon loola du dëgg, du yoon. Kon waa Ziguinchor, bu ngeen amee fulla am fayda, Doudou Ka, Ousmane Sonko, kenn mérité wut meeru Ziguinchor bu fekkee loolu moo leen tax a jóg. Bisimilah.
Jërëjëf oustaz. Oustaz, tey nga xalaat que ne est-ce que jàpp nga ne élection yi dina yomb? Ndax yaakaar naa ne ni mu dooree nii mu mel ni cin bi xeeñul neex.
Cin bi mosul xeeñ neex ci élection yuñ jët mal, moo xam élection bu mën a doon, mairie ak législatif ak présidentielle. Benn mosee yomb ci Sénégal. Waaye nag yomb ga ak ñàkk a yomb ga, fa muy gën a méttee mooy ndaw ña. Ndaw ña daal moom moo tax ma jël ne parents d'élèves yi, xool leen seeni doom, téye leen seeni doom, yar leen leen ci biir kër yi, ñu bañ a topp politiciens yi. Ndax ku ci génn ba ñu rey la, ñàkk nga. Ana ñiñ fi reyoon? Kenn fàtte nañ leen, seeni dossier sànni nañ ko sa gajj ba kenn waxatu sa dara. Ana 2012 fii la ñu fekkoon, ana 2000 fii la ñu fekk. Yooyu yëpp nag di mbir yoo xam ne jaar na fi, ñu war see tenir compte, war see def am njàngat. Kon parents d'élèves yi, fab leen seen doom yi ngeen fata leen te bañ leen a bamax si as yi nga xam ne ñooy dagaan baatu askan wi. Loolu baaxul, ndax kuñ ci rey da ngay perte. Loolu lañ wax ñoom sax, loolu la ñuy doxalee. Kon nag li may wax mooy xale yi, bu leen nangu kenn di leen utiliser, ndax seen doole yi am na feneen fu mu war a dem, fu mooy topp politiciens yi ñu leen di bamax si ñoo xam ne ni tekkiwuñu dara. Dégg nga de, Ousmane Sonko su bëggee ñu ko liggéeyal wala boog mu bëgg réew mi, na jaar foo xam ne ni jaaruwaay la, te na jaar foo xam ne ni nit ñi dañ ko mën a wóolu, jox ko réew mi. Doudou Ka su ko bëggee itam na jaar foo xam ne ni yoon woo xam ne civilisation la bu set wecci. Waaye ku ñuy séentu si kaw ngay raam si suuf, wala boog ngay juñ ndëmb, ngay seccoo yoxu liir, dama ne boobaa loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Du dëgg?
Dëgg la.
Kon nag na xale yi taxawaat bu baax, ba ñu topp politiciens ñu leen di utiliser. Ndax matériel kenn ku ne war na ko mën a moytu. Luy matériel, su ma ko soxlaa ŋàbb ko, su ma ko soxlawul sànni ko. Loola xale yi nañ ci def attention. Waaw kay.
Jërëjëf oustaz. Kon su ma déggee ci say biir yi wax, da nga daal di dut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi. Ndax tey comme su ma déggee ñi nga xam ne ñoo di politiciens yi, tey mënoo dox a dox ba gis seen doom yi si li nga xam ne te loolu la ñuy yebal, maanaam loolu la ñuy xelal yeneen doomu jàmbur yi, maanaam xeex beeg saagante beeg bu defante yu ñaaw yi, doo dox mukk ba gis ci seen doom yi.
Seen doom yi amul kenn ku fi ne bitim, ku si ne ci Sénégal. Amul kenn ku ci soxla sa doom jàngee ci école Sénégal. Ñoom ñëpp lañ yor roñ nañ ko yóbbu bitim réew, roñ xaalisu askan wi yóbbu bitim réew, jox seen doom ñu leen di fayale foofu njàng mu cher nag, fayar gu cher. Loola buñ ko defoon ci réew mi, seen doom yi mën fee jànge am xam-xam, ndax réew mi am na école, am nay professeur, am nay jàngalekat, ñàkkul ay boromi xam-xam, ay cuune nekkuñu fi. Li fi nekk mooy bëgg ngaa daaneel réew, bëgg ngaa daaneel gox, ndax daaneel réew wala daaneel gox mooy war nga faa investir sa doom, mu defa dugal li nga xam ne mooy koom-koom ba sa tund wa, sa école ba. Defuloo ko, roñ ko yóbbu bitim réew, roñ xaalis ba yót waa bitim réew. Loolu mooy daaneel économique réew. Kon bu leen nangu nit koo xam ne doomam nekkut fi, yow nga di ko topp, te fam lay yóbbu baaxul, ndax kay rayal ma, kay rayanteel ma, kay xeexanteel ma, kay jamanteel ma. Loolu nag man kay balaa ma la rayanteel wala ma lay xeexal, naa gis sa doom sa kanam wala sa wet, ma door a mën a kontaan, ma door a mën a sóobu. Waaye gisuma sa doom, gisuma sa mbokk, Ñëpp yaa ngi leen bàyyi sa kër ga, wala bu dugal nga leen avion génne leen, man nga ne ma génnal ñëw reyante la ma ñëwal xeexal ma. Loola dama ne xale yi war nañ koo moytu, parents yi jur xale yi war nañ koo moytu.
Jërëjëf oustaz, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo. Kon ñu ñaaxaat rek yéen ñi nga xamante ni yéenay ndaw yi, ngeen gën a góorgóorlu, ndax ko boo fi reyee nit tamit sa rakk nga rey, wala nga rey sa mag, wala nga rey sa nijaay tamit, loolu amul benn sens. Ñun ñëpp ñoo bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ak nu mu mën a demee rek na rafet. Oustaz, bu ñu jógee ci loolu dañuy dem ci li nga xamante ne ni moo di am jëkkër am far, maanaam nekk ci sëy ba pare am koo nekkaaleel. Tey lan nga jàpp ne moom mooy indi loolu?
Am jëkkër am far lépp de si buntam njaalo la.
Buntum njaalo.
Buntam njaalo la de. Isa daqulu fiha kaana fi bayti zina. Buñ duggee si néeg bi rek xamal ne ñu ngi si njaalo. Góor nag dana am far, jigéen dana am far. Waaw, góor dana am far, jigéen dana am far.
Góor dina am gel wala far.
Waaw, li koy indi mooy ñàkk a doylu. Waaw, góor doylatul ci jabaram, jigéen ji doylatul ci jabaram, jigéen ji jabar doylatul ci jëkkëram. Loolu laa bëgg a wax. Moo tax góor génn dem
di wuti di raasaatu,
dem ci diryanke niñ koy tuddee, mu diryanke ba tas poosam, tas yaramam.
Dégguma oustaz, nga ne?
Ma ne
waaw,
bu góor doylatul ci jabaram day génn dem raasaatu ji, taseg diryanke.
Waaw.
Diryanke ba tas poosam, tas yaramam. Jigéen ji doylatul ci jëkkëram, dem na seeti góor gu ceene niñ koy waxee, mu tas yaramam.
Mais oustaz, est-ce que tey boo dee jigéen nekk ak sa jëkkër boo xamante ne ni sa jëkkër li mu lay jox doyatu la, est-ce que jotul nga tas dem wuti beneen jëkkër moo gën?
Ah, bokkut ci ponk yi nga xam ne mooy sëy. Liñ ci wax daal mooy al mawaddatu wa rahmatun. Tey danga ko dëkkal, dëkkoo ko, woddu ko, du dëgg. Muy ñeent yoo xam ne ni góor gi moom la war mu di ko defal jëkkër jabar ji. Yooye nag si benn mënatul nekk wala benn mënatu see ne, lislaam ne dañuy tas sëy bi.
Mais am na góor ñu bari ñoo xamante ne ni tey bu leen seen jabar, bu seen jabar xoolee ba xamante ni motalu ñoo nekk ak ñoom, bu ñu leen ñaanee baat dañuy bañ, naan ko bu nekkee man ak man rek doo génn kër gi.
Doo génn.
Wala duma la may baat. Xëy na loolu mooy pousser jigéen ñu bari ñuy am jëkkër di am far.
Wax xanaa kon jabar ji ba muy ñëw si kër jëkkër ji, ku ko fa indi? Xanaa bopp moo ko fa indi.
Jëkkëram moo ko fa indi.
Déedéet, ña ko fa indi laa wax. Amul ay kilifa. Amul ay kilifa. Dañu ne sëy bu amee problème, nañ seeti mbokki ku góor ki, seeti mbokki ku jigéen ki, ñu waxtaanee ko. Buñ ko waxtaanee solution feeñ.
Solution génn foofu.
Su solution manta am ñu tas sëy ba. Man nag duma la may jabar nga yab ma. Su ma la ko mayee mënuloo ko li lislaam wax mënatul, dama koy tas. Dootul basé wu si sa yow, si sa kaddu ne tas naa wala yeewi naa, déedéet. Xool nañ ne condition yii lislaam tëral mënatuloo ko. Ñu la may ko baat nga ne déedéet, lislaam ne jël naa samay responsabilité bopp, tas naa sëy bi.
Mais oustaz, ñu si bëri dañuy naan tey boo fekkee man maay sëy ak sama benn mbokk, dem boo xamante ne sama jëkkër li may jox doyatuma, tey ma dem ci sama mbokk yi ne leen dama bëgg a tas, dañ naan déedéet, ndax boo tasee da ngay yàq mbokk ji.
Yàq mbokk keñ ki jëkkër ji moo njëkk a yàq mbokk gi. Moom miñ may xale bu jigéen bu bees teq niñ koy waxee. Oto 4x4 bu bees teq ñu may la ko. Doxoo si fula ndem dox si ay fayda, ay doxoo si fula ndem dox si ay ñàkk fayda. Wax dëgg yàlla ba ay mbokkam yëg ko, loola moom tasak maye baat nag d'accord naa sax d'accorduma sax. Mbokk gi jëkkër jee ko njëkk a yàq. Comme jëkkër ji nag moo njëkk a yàq mbokk gi, mbokk gi yàqu na. Su fekkee ne kon foofu la ñuy waxtaanee te mbokk gi dara mënu koo yàq. Ndax ki ko mën a yàq mooy ki jiital yéene yàq mbokk gi. Waaye mbokk loolu du ko yàq, déedéet. Ndax may naa la jabar mënatoo ko yor wala mu déggootu leen tas nañ ko, loolu du yàq mbokk, dafa fekk nga bëgg a yàq mbokk. Loolu rek la, amul leneen.
D'accord, jërëjëf oustaz. Tey bu fekkente ne comme ni ma ko waxee, tey man bu fekkee man maay sëy, Sama jëkkër dem boo xamante ne li may jox doyatuma. Tey ma dem wuti beneen far, maanaam comme ni nga ko waxee, góor gu ceene goo xam ne mu ngi may jox loo xam ne dina ma doy. Loolu lan lislaam wax ci loolu?
Moo tax ma ne la yépp si buntu njaalo la.
Loolu njaaloo la.
Njaalo la.
Oustaz, tey sa jëkkër moo la bañ a may baat de.
Waaw, waaye du tax nag léegi nga dem nag si loo xam ne sa jëkkër la ko war a defal, nga di ko defal keneen koo xam ne takkul la. Loolu kay bu njaalo la. Amul lenn loo say def loo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, lépp buntam njaalo la. Te njaalo, Yàlla nee na fajlidu kulla waxidatin minhuma mi ata jaldatin, 100 yar. Su fekkente ne amoo jëkkër, amoo jabar. Waaye su fekkee da nga am jëkkër dem njaalo ji, dañ lay rendi faset ba mu da nga dee. Soo amee jabar dem njaalo ji, dañ lay rey. Moo tax ma ne niw yu bari ñu ngi dox di la romb.
Kon de góor ñu dee bari nañ de, oustaz.
Ah pagay si te
Góor ñu dee bari nañ.
loolu kay Waaye nag dafa ne loo xam ne sunu borom moo ko jagleel xeetu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Habib mën na dem mooy, waaye duñ ko bind si jëyam bu génnee. Fatou Mbacke du ko gis, Adama du ko gis. Waaye xeet yi ñu jiitu woon, ku si mooy bu bët setee dañ koy affiché si sa jë ne yow mii mooy nga ak diw sàngam bii.
Loolu nag Yàlla war ko fu yoon a génnee de. Man moom kaa yooyu day kii, day neex pour ñu koy gis, maanaam góor gu dem njaaloo ji ñu bind sa kanam ko ne njaaloo nga, loolu day neex.
Waaw, mais boobaa léegi la ma loon jàngale ne kon du ñu wax yonent bi xayrul aalamiina. Loo tax ñu ne xayrul aalamiina, moo tax ñu may ko loo xam ne mayuñ ko bépp yoon benn yonent.
Ay waay kumpa waay.
Moo tax njaalo mi bari na, waaye nag bu ko kenn def génn di ko weeje, ndax weeje sa bopp baaxul, ndax Yàlla la suturaal. Am na ñoo xam ne nag dañuy njaalo pare génn naan ah man de sama soxna si comme man lu ma dara, wax dëgg Yàlla dem naa uti benn xale, moo tax maa ngi ko wutal fee appartement, waxtu wu ma xiinee dem rek taw ko fa.
Oustaz, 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 luy xiin?
Xam nga xiin Yàlla ji moo koy def.
Ah, xiin mu
Xiin Yàlla ji moo koy def mu taw, mu ñuul kukk mu taw.
Waaw, man
Góor it day ñuul tukuk.
Xiin nag moom foofu laa ko xamee woon nag, wax dëgg nag. Si Yàlla ju xiin taw moom laa xamee woon.
Waaw, dëgg la.
Góor gu ti xiin moom maa ngi koy soog.
Dëgg la, ndax da nga fi takk koo xam ne nii tey maar di taali mu nekk jigéenu hôpital.
Jigéenu hôpital.
Jigéenu hôpital. Waxtu wu ne xat gi lay ne mooy la ordonnance. Damay dem hôpital, dama feebar, sama yaram bi day métti, sama biir bi day métti, sama bopp bi day métti. Léegi nag boo tasee góor goo xam ne ni la taxoon mu takk la mooy ngay satisfaire ay besoin am. Jigéen ju nekk si lalu hôpital wala baagante hôpital, kër ga ba hôpital, kooku jigéen du ko man. Moo waral nekk góor ñi dal de ko fa ne yukku. Waa mais dama ne sax boo ko fi naree yukku sax dem di uuti loo xam ne njaalo la, mais nga dem takk keneen toog si wetam.
Waaw, surtout loolu.
Wax dëgg Yàlla.
Moo gën a yomb.
Mu bañ a doon njaalo. Waaye nit ñi léegi sama saa yi daal ñoom daal la Yàlla xam doy na daal, dem daal uuti ku leen ku ñuy fooyee daal ak ku leen di fooyee moo leen gënal daal koo xam ne daal da leen di wax dëgg. Ndax jabar ji dalay wax dëgg, ngeen defante ci dëgg. Waaye kële moom du ngeen doxal ci dëgg mukk. Da nga tas yaramam, da nga tas yaramam, mu tas sa yaram, tas sa poos.
Jigéen
Moo fi am de. Maa la wax loolu, ndax lépp loo xam ne nangul la ko sa jabar, boo ko nangulee keneen, xaraam dugg na. Te la ngay fab ndaw suuf di ko jox, soo ko joxoon sa soxna mu dem fajoo ji ko.
Waaw, góor gu nekk ak saytaaneem nag oustaz, loolu day faral di am de.
Sayta moo taxit ñoom ñëpp ñu dugg si biir saytaane.
Yenn saa sa jabar du doon sa saytaane, mais sa gel mooy doon sa saytaane.
Waaw, moo tax ma ne mu tax mu nekk ñoom ñëpp ñu nekk saytaane, ndax bu fekkee yow saytaane nga, bàyyi nga sa jabar, saytaane dugg na. Dem nga uuti koo xam ne ni moom itam amul jëkkër, amul dara, day taxawaalu. Ngeen dem si nekk seen nu ñu ko tuddee, siim seen mariŋañ, yéen ñaar ñëpp yéen a seytaane. Seytaane nag lëng leen nag, la leen yóbbu fan? Safara.
Jërëjëf oustaz, yaakaar naa ne fi ma koy waxee chaque jour, kàddu yi amati na solo, waaye dañu koy dem rek si point bi nga xamante ne ni moo ñu dese le temps que ñuy tëj suñu émission bi. Moo du seen yow da nga saay-saay, yow li ngay ree sax xel mi fa muy xalaatee moo sori, waaye baax na. Oustaz, dañuy dem si li nga xam ne moo di métier journaliste. Gis ma ne instant bi métier mi jaxasoo na. Tey da ngay gis koo xamante ni dafa génnee wax ju ñaaw jëmale ko si nit, te ñu gis ne journaliste yu bëri tey dañ leen gën ñu leen xamee woon, maanaam mooy defar, boole. Waaye instant yi mel ni métier bi compliqué na daal, jaxasoo nag, ku nekk daal nu mu koy defee, ni nga koy defee, maanaam yaa ngi koy defee nu mu la neexee daal. Ban jàngat nga ak?
Man de ki ma si gën a mere di si dut baaraam mooy Racine Talla.
Dama koy wax directement, directeur RTS.
Lu mu def?
Dafa deful égalité, yemalewul si caméra yeeg micro yi. Bu dee yaa ngi may dégg, man la, man Sëñ Habib maa la ko wax.
Oustaz, xanaa daf laa def dara?
Defuma dara, dama seetlu, am sama gis-gis di observer li xew.
Léegi lan nga seetlu?
Li xew mooy nanguwuta jox micro mi ak caméra bi ñi nga xam ne ñoo dëkk si àll bi, te ñooñu si société bi lañ bokk, si diir réew mi lañ bokk, dañuy fay lempo, muy fay lempo. Ñamuy tàllal micro dañuy fay lempo, ñoom ñëpp si réew mi lañ bokk. Kon nag dafa war a tàllal ñëpp micro yi ak caméra, ndax RTS la ñu wax, télévision Sénégal la ñu wax. Kon warta mën a xaajale wala seen amu si. La nga xam ne mooy xew Saalum sa gàmmo ya, dafa war a yóbbu ay journaliste am ñu découvrir ko, indi ko, teg ko se askan wi yëpp jëriñoo ko, xam li xew fu nekk, ñu xam la fa xew. Waaye boo xoolee li xew mooy dëkk yu grande ville yi rek la ñuy yóbbu seen affaire rek, seen matériel dem installé ko fa, ñëw filmer teg. Loolu yëpp ñoom rek duñu Sénégal. Sénégal dafa yaatu. Kon nag boo nekkee si métier journalisme, da ngay égalité, da ngay yemale niveau bi, da nga ko war a jox kenn ku ne, nga jox ko cëram, mu gis si boppam si li nga xam ne mooy métier mi. Loolu laa bëgg a wax.
Maanaam daal oustaz, su ma déggee ci say biir wax, da nga duut baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di Racine Talla.
Waaw, bu baax sax, wax dëgg Yàlla, te ñi ko duut baaraam bari na. Ndax RTS la jiite, lépp ñëpp la, du leen ni kenn. Kon ñëpp si war a gis seen bopp. Waaye bu fekkee ñeneen ñoo si gis seen bopp, ñeneen gisu seen bopp, loola du dëgg, du yoon. Moom mi ko jiite war naa xoolaat li nga xam ne lañ ko dénk lan la, ndax du àllu boppam. Àllu ñëpp la.
Waaw, d'accord oustaz, alalu ñëpp la, mais tey xëy na moom moo yore programme am, moo yore télé, moo yore caméra am. Tey est-ce que tamit moom tamit xoolul li nga xamante ne nii loolu mooy, maanaam li ma ko mën a waxee, loolu mooy avancé loo télé mu koy def?
Avancé loo télé moom dañ koo ba fa nekk doom joo xam ne dañ koy roggu teg ci sëru rabal. Dégg nga wax bi de? Roggu ko, rogganti ko, tegal ko sëru rabal. Li ma bëgg a wax mooy moom ay milliards la ñuy jël di ko jox, di ko dimbalee ci kër ga, di ko subventionné. Yow amoo loolu.
Oustaz, oustaz, li ngay wax ni, est-ce que am nga ci preuve tamit?
Waaw, amul sax weerante. Déggu li ma la wax, RTS dañ koy jox loo xamante ne nii ci ay milliards pour kër ga.
Mais RTS su ñëpp la.
Moo tax ma ne la kon nag dafa war a jaatal, dafa war a jox ñëpp seen micro, jox ñëpp caméra yi.
Léegi oustaz, tey fan nga bëgg moom Racine Talla moom mu dem fa?
Mu dem fa mooy ne dugg biir Saalum, dugg biir Bawal, dugg biir Njàmbur, te bàyyi yenn kër kër yi nga xamante ni fa la yemale micro bi, caméra yi. Loolu laa wax.
Tey kon ñan nga jàpp ne fan la moom Racine Talla fa la yemale maanaam liggéeyam daal?
Non, fi mu ko yemale du ma tudd benn dëkk, mais xam nañ dëkk yi nga xam ne foofa. Déglu ma wax la rek.
Oustaz, déedéet, loolu ànduma ceeg yow de. Oustaz, tey boo fekkee que ne da nga ne tey moom Racine Talla demul Saalum, demul yeneen dëkk dëkkaan yi nga xamante ne nii ñoom war na fa dem. Tey da nga war a wax que ne moom Racine Talla si dëkk yi lay dem, dëkk yi lay liggéeyal, dëkk yi mu ñoo moom RTS.
Li ma xam daal mooy dëkk grande ville daal yi nga xam ne ñoo def gàmmo yooyee daal, moom lay topp dem fa. Gàmmo ngi ñëw nii, du dëkk grande ville ñooy gàmmo. Saalum am na fa ay gàmmo yoo xam ne yu bari la. Njàmbur am na si biir dëkk yoo xam ne dañuy gàmmo, te xam na ko ndax moo la ëpp information.
Mais équipe am, est-ce que doy na tamit bu
Am pagay doy na. Ku ñuy jox ay milliards di la ko dimbalee, ne la jëndal lii, jëndal lii, ñoo la ko dimbalee. Wax dëgg Yàlla, am nga moyen. Yow mii nga xam ne amuloo moyen, sa doole bariwul, yaa ngi dugg fu ne. Ni nga fiy duggee, ñooñam buñ ko duggee woon, kon réew mi ñu bari xam nañ li xew. Loolu la.
D'accord, jërëjëf oustaz. Yaakaar naa ne fi mu nekk nii, ni mu koy waxee, tàngam dafa yaram, xaw ma yaramam dafa tàng fi mu ne.
Sama yaram dafa tàng jër, ndax li nga xam ne moom mooy injustice, man dama ko bañ.
Kon daal da nga bëgg a wax ne dafa am kumba am ndey, kumba
Waaw, kumba am ndey, amoon ndey. Wax naa la ko fii ne la réew mi def loolu bari na fi sur tous les plans nag. Plan boo gis nag am na kumba ndey, am na kumba amul ndey. Lii moo fi bari.
Ak kumba am ndey.
Waaw, bari na fi am pagay. Mais nag journaliste yi nga xam ne moom mooy privé bi, ñoom vraiment ay jàmbaar lañ. Ndax ñoom yoruñu ay milliards yu ñuy caxat caxatee. La ñu yor ñu ngi koy ŋàbb di ko yóbbu di ko talal askan wi. Askan wi ñëpp xam nañ ne buñ fekkutoon duutu journaliste privé yii, konoon dañ am problème, konoon kenn du xam seen jàmbat. Waaw.
Kon daal yaa ngi félicité maanaam ñi suñu genre gi daal.
Li ko dalee si yéen waa Wassare gi, ay jàmbaar ngeen lool, macha Allah.
Dañoo doon ay ndaw nag, liggéey xele nag, tubaarkàlla.
Macha Allah, yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin.
Te gëm naa ne bu ngeen teggul seen tànk, Li nga xam ne moo fi ne si organe de presse, yéen leen jiitu sa kanam. Li maa la ko wax.
Jërëjëf oustaz, yaakaar naa ne dégg ngeen ko, waxtaan bi am na solo. Nii lañ leen ko defalee chaque jour, saa bu génnee rek kàddu yi day am solo. Tubaarkàlla macha allah, nee naa la saa yoo ko dégloo rek xale mën na cee jàng, mag mën na cee jàng. Kon oustaz, lan ka ngay tëjee la tàkk ñuy tëj suñu plateau bi, tubaarkàlla?
Di nuyu Babou, di nuyu DG bi Bas, di nuyu personnel bi, di nuyu coordonnateur, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi liggéey si kër gi. Yàlla jàppale leen, dimbali leen te fexeel muccal leen ci fexem noonu ak seytaane. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, ni lañ leen ko waxee woon, seen di diine ak jaar-jaar ñu koy amal jeudi bu nekk ci wasaare. Waaye nag damay jaajëfal sama rakk ji, moom mooy jaarati fii Ndey Daba, ah sama rakk ji baax ji Juuf fa ñoxo Baay Samba Juuf bu ñi daan bañ faale. Nee naa la kenn du yow ci mim réew. Sama robu tey fu ma tourné ñoom la ñuy waxtaanee. Keroog moom ma solal, tey moom ma solal, sama rakk ji borom Jurbel. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aada sama caméraman bi, sëñ Habib. Kon beneen jeudi rek incha allah nga gën a yaañji temps yi moom sa loxo ci
sos naa ko lool, ndax fii bu ma fi ñëw damay daw.
Ndeysaan.
Waaw, parce que Babou moo toll noonu.
Dëgg la.
Te am lu ma wax.
Dëgg la.
Loolu nag dama koy sàmm bu baax, moo tax bu may ñëw fii damay daw, dama yàkkamti su di jot.
Dëgg la.
Ba ma ñëw wax li ma xam, wax li ma gëm. Ndax noonu lay doxee.
Incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kon ñu jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak wasaare société ak wasaare système benn séeréer bu nice. Jaajëf Fatou, merci Modou Sène, jaajëf.